Jigéen ña daal di ci bëri lool. Gis nañ ci suñu maman Aïda Mbodj, gis ci également donc plusieurs dames, waaye gis ci itamit ki nga xam ne moo nekk l'actuel député honorable Anta Babacar Ngom, moom itamit mu daal di ci jël kàddu. Waaye ndey mu daal di ci wax li nga xam ne moo jëm ci wàllum silence. Nee na noppi gu yàgg bu yàggee rek day mujjee nekk trahison. Yooyu la kàddu, xamuñu exactement lan la ci jublu wax ci, waaye mu wax yi tamit ci la nga xam ne moo nekk wàllum jigéen ñi ci wàllum gouvernance, ndax jàpp na ne position bi ñu jox, maanaam maqaam bi ñu jox góor ñi, waroon nañ ko mën a jox jigéen ñi te jigéen ñi amuñu ko ci.
Am na solo.
Waaw, mu ngi noonu.
Am na solo bu baax.
Démocratie ak yeneen yi.
Mu nekk Tata Anta Babacar Ngom, borom arc. Gis nañu ko ba ñu ko woowee, mu def démarche, def dégagement comme ni mu koy defee tout le temps, daal di sol yëreem bu noir, am daamine bu jaune or, je sais pas, def mbusóoram comme toute une femme, daal di dem taxawu. Moom nag la mu jiital ay kàddoom mooy nee na am na ay moment yoo xamante ni bis boo noppee rek da koy jàppee trahison. Donc kon dama déggoon keroog ki nga xamante ne mooy Moussa Bokar daan ni Amadou Ba ak Aly Ngouille Ndiaye, bis bu ñu demee ca dialogue ba, loolu mooy haute trahison. Donc Anta Babacar mel ni opposition bi lay waxal, parce que bu ne am na ci yenn moment yoo xamante ne maanaam bisum wax bu jotee, ku noppi da ngaa trahir askan bi. Loolu la wax, buñ ko firee ci ay wax. Bisum wax bu jotee, képp ku noppi, yow da nga trahir sa askan. Loolu ay wax. Beneen bi si des muy nee na le fait que mu ñëw ci dialogue bi, conviction la. Conviction la ñëwee ci dialogue bi, mais devoir la ñëwee ci dialogue bi, waaye aussi la ñëwee ci dialogue bi. Muy ñetti mbir. Nee na devoir la ñëwee ci dialogue bi, conviction la ñëwee ci dialogue bi, mais par principe la ñëwee ci dialogue bi.
Ak ay principe.
Voilà. Beneen bi si des mooy nee na nag moom ca boppam, wax dëgg ci ay ADN la nekk, maanaam ci deretam la nekk, wax dëgg. Aussi mu daal di jëlaat pic sànniwaat opposition bi. Xam nga nee woon naa la keroog.
Nan la leen ko sànnee?
Nee naa la opposition bi fi ñu toll, doo wax benn opposition, mais ñaari opposition ngay wax. Opposition yi bi crédible ak opposition bi crédible. Parce que boo déggee Anta mu ni bisum wax bu jotee, ku noppi buy benn. Ñaareel ba mu ni conviction la ñëwee. Ñetteel bi mu ni principe la. Ñeenteel umul xayri, moom devoir la ñëwee, waaye nag wax dëgg ci maanaam kon bu wax dëgg jotee, moom day dee rek, mais da koy wax. Beneen bi mu ni il va falloir que ñu changer suñu ton. Kan lay waxal? Kan moo fi yoroon kaddu bu agressif? Kan moo fi daan wax di menacer waate? Kan moo daan wax te bu waxee ba pare amoo ci loo mën a tiit? Kan la? Kon man jàpp naa ni opposition baay clash ba. Opposition ba mooy clash opposition ba. Mooy mu ni les paroles agressives tamit nañu ko daal di maytandu. Ñan ñoo fi yoroon ay kaddu yu ñaaw? Ñan ñoo xamante ne bu ñu waxee nga taf sa gémmiñ, wala heure bu ñu waxee def injure? Ñu ngi ci réew mi. Kon jàpp naa ne ba tey opposition bàyyi clash opposition ba. Anta jugal ci programme bi ba tey. Anta nee na la waaye it parole publique dañ ko war a joxaat li nga xamante ne mooy dignité am. Maanaam ngay yëkkati parole en public, dañ koo war a ormal, dañ koo war a waxee de telle sorte que nit ki koy déglu doo ko vexé, mais nit ki koy déglu aussi dina si jëlee njëriñ. Kon Anta ba tey ma ngay gaaruwaale opposition ba mu bokk. Beneen bi si des, umul xayri.
Ban moo ci des?
Mu ni li nga xamante ni tey jii ni mooy injure yi tamit war a ko war a mën a arrêté. Kon ba tey Anta mi ngi gaaruwaale opposition bi. Beneen bi si des, umul xayri. Mu ni parti bu nekk warees ngaa mën say militant déggal la, warees ngaa mën régler say militant. Ban parti moo fi mënta régler ay militant? Ndax bu nekkee Pastef les patriotes, bu ñu génnee dégénéré, bu ñu génnee wax lu leen neex, Ousmane Sonko benn live la leen di live fal ñu réglé waat. Li si gën a mujj mooy le cas de Azoura. Ba ñu nekkee naan Ousmane Sonko da leen a tayle, Ousmane Sonko da leen a sànni, ñoom dootuñu xeexalate kenn. Ousmane Sonko ñaari kàddu la leen sànni, kenn ku ci nekk delluwaat ci sa liggéey, waaye ni pro ñu ñoo tooñ, baal ñu. Kon tey Anta Babacar Ngom bu demee daal ni parti politique bu nekk warees ngaa mën a daal di xoolaat sa njaboot, dajale say njaboot, mais mënal dara say njaboot. Damaa jàpp ne ba léegi Anta Babacar Ngom dugal ci débat bi, mais ma ngay sànniwaat pic opposition bi.
D'accord.
Oumou Khayri Cissé, gannaaw ba mu jugee ca loolee, moom Anta Babacar Ngom.
Ba mu jugee ca loolee, ci lu mu dem?
Ñëw na daat ni moom Anta Babacar Ngom, 4 ans mu ngi nii, suñu économie réew dafa rek daal di basculer.
dafa daal di daanu, suñu économie réew dafa daal di wàcc bu baax a baax a baax. Ñu ne ko 4 ans ci ginnaaw kan moo fi nekkoon? Ma ne ko Macky Sall moo fi nekkoon ak i gouvernement am.
Oui.
Macky Sall la fi nekkoon ak ay ministre am. Macky Sall la fi nekkoon ak ay Macky Sall lañ joxoon askan bi.
Oui. Oui.
Mu toog ci dialogue comme tey daan ni boo leen bëggee réew mi da ngeen ma koy ñaan ci njekk.
Oui.
Moom Macky Sall ci ab woon.
Ci dialogue. Oui.
Léegi moom Macky Sall moo dellu siwaat ci ab dialogue, ay communicateur naan ko Macky namm naa sa poche, namm la namm sa poche.
Oui.
Ci ab dialogue la ñu toogee woon ci jamonoy Macky Sall daan réew mi buñ ko bëggee defar foog nga sëgg dóor, gëmmal dóor.
Oui. Oui.
Léegi ko Anta bu ñëwee daan ne suñu économie réew fii ak 4 ans ci ginnaaw dafa wàcc, kuñ koy jiiñ?
Oui.
Macky Sall lañ koy jiiñ.
D'accord, ndax 4 ans ci ginnaaw moo fi nekkoon.
Waaye tamit ak coronavirus bi nga xamante ni jàlloon na fi.
Oui.
Jàlloon na fi, waaye tamit loolu da nga koy yóbbuwaat ba tey ci jamonoy manifestation yi, parce que tamit loolu day impacté.
Oui.
Am na si ne ay jaaykat lañu woon, am na si ñoo xamante ni ñoo ngi nekkoon ci seeni secteur.
Oui.
Jamono ji mu jaxasoo woon ak li nga xamante ni mooy la fi amoon, tax na ñu bari ñemeetuñu woon a génn si seeni kër pour dem dox ci seeni activité, te loolu waat ci économie réew mi. Beneen bi si des, Umul Xayri.
Oui, bi ci des.
Moom nee na, moom Anta Babacar Ngom, nee na nañu fermer page bu douloureux bi nga xamante ni amoon na fi, maanaam lu metti li fi xewoon nañ ko fàtte.
Oui.
Anta Babacar Ngom, loolu duma ci d'accord rek yow, ndax mënu suñu koo fàtte.
Li ñu weesu.
Li fi xewoon ci 2021 jàpp 2024 kenn du ko fàtte.
Oui.
Suñu doomu réew yi ñu jël buum leen, kenn du ko fàtte.
Oui.
Loolu moo waral keroog ci Assemblée nationale, le 2 avril, ki nga xamante ne mooy Amadou Ba, Pastef les Patriotes, bindoon proposition de loi daal di ko yóbbu, mooy loi interprétative bi, ngir ñu mën koo voter pour Oumul Khayri Cissé, ñu daal di xam ñan ñoo buum suñuy doomu réew.
Oui. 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 Oui.
Comme kay nag dañoo jaral ba ñu wax suñu député du peuple, dem leen ngeen votel ñu loolu ci Assemblée nationale, comme page boobu mu ne suñu ko fermer. Te dama jàpp ne Anta Babacar, bu ci sa mbokk bokkoon, doo wax nañu fermer page boobu.
Oui.
Bañ na ko ba da nga ni page bu metti la, lu metti loolu moo tax ñu war koo mën a régler. Ku ci am part nga jël sa saam te xam ni yaa ko defoon.
Oui.
Kon mënuñoo fermer page boobu.
Kenn ku ci nekk jël sa wàll.
Kenn ku ci nekk dañ koy sàmm, ku nekk jël ci sa wàll. Kon Anta Babacar Ngom, je me suis dit que ni page boobu mënuñu ko fermer parce que yow nee nga dafa metti.
Oui.
Metti waaye gi mu metti moom la ci am na ci ñoo xam ne seeni yaay ca lañ ñàkkee seeni bakkan, am na ci lañu ñàkkee seeni doom, am na ci ñoo xam ne ca la ñu ñàkkee seeni mag, am na ci ñoo xam ne ca lañu ñàkkee seeni rakk.
Oui.
Kon nag je suis pas d'accord nga taxaw tey daal ni page boobu nañ ko fermer. Mu ne suñu ko fermer te duñ ko fermer. Te keroog gis nga le 2 avril ba ñu demee ci Assemblée nationale, ba ñu jëlee ñoom ñu dugal recours, te Anta Babacar Ngom dafa lànkoon ni di voter.
Oui.
Ba ñu dugalee recours, Conseil constitutionnel dégg na li mu wax.
Oui.
Am na ay statut yoo xam ne dañ koo daal di ratifier. Statut de Rome ci la bokk.
Oui.
Kon donc li ngeen doon voté jarul woon ngeen koy voté, dañ ciy rendre justice, parce que nee nañ torture ak li nga xamante ne mooy crime kenn mënu koo baale. Kon tey boo taxawee di wax naan nañu baale loolu, nañ fàtte, kenn du ko fàtte.
D'accord.
Yoon na def liggéeyam ci lu ni mel. Xayri nee na bu ñu fermer page boobu nañ concentré wu ci secteur vital.
Oui.
D'accord naa, nañu concentré wu ci wàllum mbay mi, c'est important. Nañu xool ci wàllum napp gi, am na solo.
Oui. Oui.
Ci wàllum njàng mi ak njàngale mi am na solo, Umul Xayri.
Oui. Oui.
Ci wàllum industrialisation, maanaam les industries, man d'accord naa ci. Waaye loolu lépp, Umul Xayri, nañ ko dox parce que kenn ku ci nekk dañ kaa jox ko ko gérer. Loolu ma citeel, loolu ma la citeel, kenn ku ci nekk am na jëwriñ joo xamante ne moom lañ ko jox ni ko doxalal loolu.
Oui. Am na ku ko yor.
Mais du tere justice la mu war a def ci cas de crime yi ak cas de torture yi, Umul Xayri da koy def.
Oui.
Gëm ma ni loolu mën nañ koo changer. Léegi nag moom li mu joxee comme solution, moom Anta Babacar Ngom, mooy ñu daal di organiser des états généraux.
Oui.
Donc bu ko defee ñu daal di mën a relancer waat suñu économie bi, je suis d'accord. Waaye it ñu daal di indi moom Anta Babacar mënta wax te boolewu si jigéen ñi. Anta Babacar, kan ngay jàmmal nit ñi te xam ni jigéen ñi yónni wuñu la?
Jigéen ñi yónni wuñ ko.
Anta Babacar,
Oui.
démocratie sans les femmes, maanaam démocratie sans jigéen ñi, dafa mel ni démocratie amul, dafa mel ni ab démocratie amputée.
Oui.
Te nee na pour ñu ni rupture foog ñu dugal ci jigéen ñi. Ma ne Anta xeexalul jigéen ñi, boppam lay xeexal.
Ndax nga wax loolu?
Anta xeexalul jigéen ñi de, parce que jigéen ñi bu ñu la bëggoon, Anta, jigéen ñi bu ñu bëggoon présidente de la République, fal nañ la, mais jigéen ñi bëgguñu la.
Oui.
D'ailleurs loolu moo la yóbbee nga am 0,00 ca élection présidentielle ya, ca élection législative ya nga dem bokk Sàmm Sa Kàddu. Ba léegi Ngeen demee coalition am ñetti député. Yow jigéen ñi ngay heure boo demee question d'actualité yaa ngi yóbbu jigéen ñi. Boo demee tey ci dialogue bi yaa ngi yóbbu jigéen ñi. Nee nga yow démocratie sans jigéen di démocratie boobu du démocratie. An kay Anta, yow yaa bëgg poste, yow yaa bëgg rejoindre peut-être, yow yaa bëgg ñu jox la poste de responsabilité pour nga mën a wax ni démocratie voilà mi ngi doog a am. Mais démocratie mën na am tegu ci ay base sans yow Anta. Il va falloir que nga dégg loolu. Ñun jigéen ñi yónni wuñ la. Beneen bi des mooy ni réew mi di doxee, ñun bëgg nañ ko. Quoi qu'on puisse dire, jàmm am na ci réew mi. Bàyyi wuñu ba temps en temps de guerre pour organiser ay dialogue. En temps de paix la ñu organiser dialogue pour mën a moyenner les conséquences. Parce que pour conséquence am, foog am lu ko causé. Léegi nag ñun dañuy toog freindre li nga xamante ni mooy cause yi laataa moo jur conséquence. Léegi nag Anta, ñun yónnee wuñu la. Bu fekkee da ngaa bëgg poste, demal nga déposer poste, nga xaar appel à la candidature wala nga xool noo def. Waaye bàyyi heure boo waxee di si dugal jigéen ñi, yónni wuñu la encore une fois. Te keroog Ousmane Sonko waxoon na la ko fee ci hémicycle bi, nee na la yow jigéen ñi buñ la bëggoon na voteel, dañ lay voteel. Ante wu woon nga fii en tant que candidate, en tant que ku bëgg a nekk présidente. Donc kon ñun ñoo la wóoluwul, ñun ñoo doyloowul say idée, ñun ñoo la bëggut a votel, moo tax voteeluñ na nga nekk présidente. Donc kon booy wax nga la waay génn si jigéen ñi, da nga indi sa projet bopp. Li nga wax yëpp d'accord naa ci, le fait que nga ne nañu fermer la page bi nga xamante ne mooy lu métti la fi xewoon diggante 2021 jàpp 2024. Loolu kenn du ko fermer te kenn mënu si koo fermer. Te yow la votel ci cycle ba Anta Babacar Ngom ba nga taxawee ci kanamu sénégalais yëpp naan man damaa bëgg a xam kan moo rey Samba Ndiaye, man damaa bëgg a xam kan moo rey Fatou Sène, kan damaa bëgg a xam kan moo rey Modou Samba ak Fatou Xulle, ba ne la Anta Babacar léegi ñëwal nga signé, ñëwal nga bokk ci ñi nga xamante ni tey dañuy rendre justice ñooñu. Dangaa lànk bañ ni voté woo, dangaa dem ni voté woo, waaye dangaa dem tamit mottali ñi nga xamante ni tey dañoo waroon a dugal seen recours pour ñi nga xam ñoo fat suñuy doomu réew ñu bañ a am accès ci ñoom. Kon donc tey boo toogaatee naan ñu nañu fermer la page, yow sa doom bokk ci, sa rakk bokk ci, sa mag bokk ci, sa membre famille bokk ci, waaye ñun ñii am na ci suñu ay frères ak sœurs yoo xamante ni ci loolu lañ bokkoon. Kon nag mënuñoo xëy du jour au lendemain ñu ne dañuy fermer la page. D'accord nañu nag ci li nga xamante ne mooy secteur vitaux yi nga xam ni nee na nanga ci concentré, te boo gisee ci wàllum mbay mi, accord yu ci bëri annulé lañ leen. Boo gisee ci wàllum napp gi laa bëgg a wax, accord yu ci bëri annulé nañ leen. Boo gisee ci wàllum mbay mi, mbay mi ñu ngi ciy def lu am solo ba tax ci mbay moomee umul xayri Mabouba Diagne bañ ne ko sa bureau fu mu ne, dañ ne sama bureau mi ngi ci tool ya.
Oui.
Kon mbay mi yaakaar naa ni Mabouba mu ngi ciy def lu ama am solo. Loolu moo waral tabaski gii gisoo soble di cher. Korité aussi gis nga pomme de soble ak pomme de terre dara cher aussi. Kon donc mi ngi dugal, mi ngi am liggéey bu ama am solo bu mu ciy def. Teg si ñu génn lu toll ci lu ñuy waaj a génnee lu toll ci 130 milliards dugalaat ko ci mbay mi. Kon yaakaar naa ni mbay mi amul problème. Napp gi aussi, accord yi Macky Sall signé woon yu bon yi ñu ngi koy commencé annuler, mais yi nga xamante ne tey jeex na duñ ko waat. Kon yaakaar naa ne napp gi aussi ñoo ngi cey def lu ama am solo. Donc ci wàllum industrie bi aussi, umul xayri, yaakaar naa ni ñi nga xamante ni teg nañ leen fa ña nga cey amal lu ama am solo. Kon nag Anta Babacar Ngom, li nga xamante ni moom nga wax, d'accord la, mën nañu organiser li nga xamante ni mooy ay états généraux pour gën a relancer suñu wàllum li nga xamante ni mooy économie bi. D'accord naa ci, waaye fermer la page moom, loolu moom xel xalaatu ko Anta Babacar Ngom.
Mënagul a nekk.
Mënagul a nekk.
D'accord. Moom est-ce que gaawu la fàtte ndax li nga xam ne mooy recours bi ngay tudd tout à l'heure, yàggul dara biñ ko yóbboo.
Moom ca la bokkoon.
Voilà, donc peut-être que ne pression dialogue beeg yi ni mel moo ko jàpp ba mu fàtte ko ci diggante bi. Waaye ndey, Ginnaaw jigéen ñooñu ñuy wax, gis ci suñu yaay Aïda Mbodj nekk la directrice générale de la DER.
muy umul.
Donc moom itamit mu ngi wax ci li nga xam ne moo nekk respecter différence ci am ci diggante parti politique bi. Waaye bu ñu fàtte ba mu neex ba neex ba neex ba ñu daal di fàtte ne réew mi kenn mënu koo xar ñaar, te bu neexee ñoo koy bokk, waaye itamit bu naqaree ñoo koy bokk. Kon intérêt amul foofu. Waaye ma ngay fàttali ci ne lii di dialogue, ginnaaw bi ko fi njiitu réew mi fi nekkoon daal di andee, wala sax bi muy aw ñi nga xam ne ñoo ko jiitu, moom ca dialogue ya nga xam ne moom la doon gis, dialogue ya nga xam.